Parce que fi mu daaneelee rek, foofu laa yëkkatee, parce que homosexualité bi dafa commencé di bëri ci suñu dëkk bi. Ndax boo xoolee xale yu ndaw ndawaan yi léegi, loolu rek la ñu jéem a incarné. Boo xoolee si xale yu góor yi, ku siy dox yaa ngi jël say tuñ def ko mu rose. Kon tey li mu wax ne président Sonko dafa war a gën a insister pour que ne suñu dëkk bi du fi am, ñu gën see taxaw ne du fi am. Ni mu ko bañee woon, daan ko kaasee noonu avant que muy nekk le premier ministre, avant que ñoom ñu jël gouvernement bi, non, mu wax ci gën a mën a taxawaay, amaat ci beneen taxawaay bu gën a dëgër. Tontu bi mu tontu nag, man dama defe ne man dafa oyof ci tontoom moom. Nañ ko doon kaasee bu njëkk ba, avant ñoom ñuy jox gouvernement bi, wax nañ gën a mën a amaat beneen taxawaay, beneen wax bu gën a dëgër, comme ni mu ko kii waxee nii. Beneen wax bu gën a dëgër bu Ousmane Sonko waroon a taxaw wax ko démb devant tout le monde, ñu di ko dégg.
Xale yi rosal seen tuñ.
Xale yu góor yi léegi Ñëpp a ngi koy gis.
doy na waar.
Boo gisee la majeure partie, ñëpp dañuy rosal seen tuñ. Koy dox di màtt sa tuñ. Léegi dafa am couleur yoo xamante ne nii jigéen ñi rek ñoo ko daan sol. Léegi da ngay gis ne léegi couleur yi jigéen ñi daan sol, góor ñee leen ko daax a sol léegi. Ak ñu baal ma ci góor ñi ma ko war a wax.
Est-ce que
Mais léegi xale yu ndaw yi, li ñuy incarné ci dëkk bi, noo war nañ ci gën a am taxawaay, gën ci am jàngat, gën ci am ay matuwaay yu gën a wér.
Booba.
Waaw Der, man en fait.